Mbooye dalaa jàpp tey.
Tey dafa mbooye de, te man mbooye moom damay feebar.
Waxtaanu Souleye ñu ngi démb bi, conférence bi noo ko gisee?
Ah, démb am na solo. Macha Allah, démb damaa kontaan, maa ngi la gis sa ginnaaw, man sama nijaay mii dafa yéeg.
Jot naa faa am kay ay jël yu am solo sax, ay mbëkk yu am solo.
Lii bi moom am na solo.
Macha Allah, kooku yal na ko fi Yàlla bàyyil bi si kanam te musal ko ci cat.
Allahumma amiin.
Ala li muy wax moo am solo.
Ii am Am na solo trop.
Yóbbalu koor bi. Ab jullit bu wooree nan la war a def? Du lekk ak bañ a lekk ak bañ a naan doogu moo tax ñuy woor. Bañ a jëw si lay bokk ak waaw, bañ a jëw. Tey joxe azaka, tey julli waxtu juróom tamit si la bokk. Macha Allah, yal na ko Yàlla fayal.
Am na solo de moom conférence moom, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Waa nijaay. Bu loolu weesoo.
Waaw.
Fan yi yëpp seen tàkkul ci kër gi. Dëgg la nag, yow danga ko daan mën di ko def. Comme ni ma la ko waxee woon nag, jullit bu la Yàlla tegee natt bul ma sa saalit, ndax Yàlla bu la natta fay du la liggéeyloo. Te lii lépp ay nattu la rek, day jeex incha Allah, ndax dañ daan xëy lekk ba suur, naan ba màndi, te nag bu ñu ko Yàlla joxul dañuy muñ. Ma bëggoon na nga woo daam wax ak moom ba xam yorul dara.
Daam, ah, xanaa ñu xool rek.
Waaw, ana moom sax.
Xam naa ñu ngi si biir, daa bëggee nelaw trop.
Daam, daam. Boo demee ma ngay nelawati daam.
Moom tamit maa lay sant si loolu de. Ndax jigéen gu mel ni yow tamit yombul.
Ah nijaay, loolu rek lañ am di.
Sa Bañ a am dépasse nga muñal ko ko.
sa borom kër.
Yombul de.
Ah, sa borom kër booy ànd ak moom ba yorul, nijaay, danga koy muñal. Daam, ñëw toog nii. Wala daam ni kanamam di saddee.
Yaa ngi si jàmm.
Yaa ngi ci jàmm.
Maa sonn trop.
Ah, yow kay dangay nelaw rek. Yow daal mën nga ni mënoo yeewu heure. Boo yeewul midi, une heure nga yeew.
Ah, xam nga ni rek fan yi dafa tàng te mooy liggéey bi tamit doxul.
Ah, loolu de am
yëpp usine bi mooy loolu dafa tëj.
Waaye Yàlla baax na, gënal di sant rek, dina baax incha Allah.
Incha Allah.
Sànq dama doon waxtaan ak sa papa di ko wax ni fan yii yëpp gis nga ni cin tàkku fi.
Loolu dëgg la.
Ma ne ko naa la naa woo daam wax ak moom ba xam yorul dara.
Waaw, loolu moom am na moom. Parce que yow tamit da nga ma war a comprendre, fan yii yëpp xam nga ne liggéeyuma.
Dëgg la.
Te dencoon naa fi benn 500, xaaral ma jox leen ko ngeen xool na ngeen koy def ba xam.
Waaw, baax na. Baax na.
Nee na de yow boo fi nekkutoon làmbay ñaaw. Yow yal na la Yàlla fay. Bu dee ngërëmu waajur de.
Am na.
Yow am nga ko. Ndax bu la neexoon nga mel ni ñeneen de. Olof Njaay nag wax na lu am solo. Jur doom mu dee taxut a yara dal. Jur doom mu ne mën te fajuwoo dara, loolu moo tax a yara dal.
Papa, yaay booy, bëggoon naa ñu waxtaan trop. Ma yaakaar ni suñu mag jee nga xamante ni Yàlla seetaan na ko. Te yow umpale woon yow ñeent fan yi nii ci tàkku ci kër nga yaakaar ni dem si moom mu jéem ñoo jox dara moo gën yalwaan.
Lii Yàlla tere na.
Mukk si àdduna.
Ma ko.
Dama fukki xel xalaatul loolu daam. Kooku mag mu ñàkk jom la. Taw bu tekkiwul dara. Demal mbedd mi moo gënal mu demal ay waajuram. Waaw, mi ngi noonu. Xañ na ñooñu dañ maa gën. Natt bu ma Yàlla teg la. Mais dinaa ko nungu ba mat sëkk. Waaw.
Man de nijaay, li nga wax dong laay wax. Gannaaw moom dafa jël xaalisam di ko maye soirée yi, làmb yi, football yi, moo ci gaaw lu ne bàyyi sa ndey ak sa baay. Waaye Yàlla baax na, comme ni ma la ko waxee sànq, natt la dañ koy Ii daam, noonu laay waxee kooku moom.
Yaay, bu waxee noonu yaay. Bu topp sama xolu papa, xam naa amaana yëg-yëg bee foofu mu yem foofu rek. Mais bu waxee noonu, su ma sañoon daal ñu dem fee mu jox ñu dara di dimbalee ko moo gën.
Yow daal daam, dematil mu toroxal la ci la rek, ndax barki démb la ne ma xaw ma kan dala faa fekk mu naan la sa dàll yi yemale ko fii ci koo xam ne yéen a bokk benn deret, deret bi daw ci yow mooy daw ci moom nga koy manqué. Man nag yenn ni moom dëgg doomu gor laa, mënuma ko man.
Man daal leen laa leen a xamal, bu ngeen demee sama tur bu mu fa jib, ndax kee ñàkk jom moo tax mu bàyyi kër baayam gi yaatu mu dem di liggéey ji kër bàyyi jàmbur. Loolu ñàkk jom mënu kaa wees. Waaye li ma la xamal rek, boo demee na nga fa tudd sa tur yaay ji, sama tur ngir Yàlla war a suur yi rek bu mu fa jib.
Man de sama turit bu ko fa tudd.
Waaw, baax na, xam naa maa ngi ñëw jug après ma dem fa xool ba xam.
Waaw, baax na.
Waaw.
Man daal nijaay waaru naa kii, waaye Yàlla baax na. Gis nga moom, Yàlla dina def ba mu dëpp ñëw fii di wax ak ñun. Xaw ma kañ lay doon nag, waaye dina ñëw.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Ma jóg àgg si biir xool lu may préparé si li ñu daan jox.
Waaw, baax na incha Allah.
Fekkoon man mu jur ko moom doom sax ñu mën a wax. Yàlla baax na, li moom nattu bu ma Yàlla teg la rek, dinaa ko nangu nag.
Strengthen my iman, but how
Dafa war a dee yëpp maa ko war a rey. Oui, entrez.
Salaamaaleykum.
Ak salaam. Eh frère. Naka mbaay? Lépp jàmm, toogal. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Ça va. Gëj naa laa gis baay.
Maa ngi fi rek.
Ça va.
Sant Yàlla bu baax.
Ana paa bi?
Paa bi moom kër gi.
Ana mère bi?
Nuyu la sax.
Ma si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm baax.
Allo. Waaw booy. Ndax am lépp jàmm? Waaw baay, maa ngi doon xaar sax sànq seen appel mais gisuma ko woon. Ah d'accord. Waaw, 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 bu leen wax dara. Xaalis bi yëpp a ngi fi. Préparé naa yëpp incha allah. Waaw, lépp man maa koy def, maay paye lépp. Waaw. Waaw, wool ku la neex, wool ku la neex. Oto bi maa koy loué sax, garaawul. Waaw d'accord, waaw, waaw. Waaw, baax na incha allah. D'accord, waaw. Boy.
Ça va bien.
Yaa naa la, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Ça va?
Sant Yàlla bu Maa ngi fi.
Boy, gëj naa laa gis de. Ça va?
Waaw.
Paa bi moom fan yi gëj naa xaa dégg mais xam naa.
Non, ñoo nga fa, ñoo ngi lay nuyu sax.
Wax nga dëgg, waaw, waaw. Bu ma amee temps rek xam naa. Dinaa fa ji ma jaar quoi. Fan yi damaa xaw a xat, xam nga rek làmb yi ñu may tuddee affaire yooyu noonu.
Ah, loolu si yoon la, yoon la.
Waaw, looloo tax mënuma faa jaar quoi.
Matar, bëggoon naa ñu waxtaan trop en tant que mag ak rakk.
Maa ngi déglu.
Matar, 4 fan a ngi nii ci tàkku suñ kër. Yàlla xam na ko. Fan yëpp sama yaay wala sama papa day dem ci yeneen kër di yalwaan, te xam nga ni loolu jaaduwul. Te yow Yàlla seetaanu la. Yaa ngi lu doy te mënoon nga noo jàppale. Te bëgg naa nag balaa maa dem am lu ma yóbbaale jox ko sama waajur.
Bon, oui, dégg naa la, mais tamit dafa am loo xam ne moo ma xaw a tënk quoi, parce que fan yi yow xam nga ni sa mag mooy loolu. Gars yi daanaka koñ bi yëpp dañ koo xam. Lu ne lañ may tuddee ay football, ay jumelage, ay final, ay làmb, ay sumb, yëpp lañ may tuddee. Xam nga te koor gi umpale woon ni ñëw si koor gi, maa war a joxe ay suukaru koor, affaire yooyu noonu lépp man la war, parce que koñ bi tamit ñëpp si man la yaakaar de, comme ni nga yaakaaraa ci man. Looloo tax, mais xam naa di ngeen bokk si ñi may yóbbu suukaru koor. Te et puis sax yéen bi ma leen joxee diwlin ak ceeb yàggul, jox naa leen 5 kilos ceeb fan yii rek ak diwlin, mais mënuma leen wax dara, mais yéen tamit da ngeen a war a économiser, xam bu baax, xam ngeen jamono bi dafa métti te xaalis amul, xaalis amul, looloo tax, mais ba ñu ma leen a jox. Oui, entrez, entrez.
La ilaha illallah. Matar Njaay ngi noonu. Njaay Jaata Njaay. Ma xure jegey Njaay, Matar Njaay, Kebe Njaay. Yow Njaay rek nga mën a sant ndeysaan. Njaay Jaata Njaay. Yow ni nga mel ne sama gërë gi nii. Waaw, Matar nag tey dama laa seet si woon.
Dëgg la.
Waaw. Yow sama gér nga, sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Doomu ndey yu mool koy hélas.
Dëgg la.
Ndeysaan, xoolal lii, yow dafay ñaaw. Yow ku la xam, ku la xam a gënal bu la xamul. Yow ni nga mën a mel junni ni yoon, lii du ma ko laal. Lii du ma ko laal, nii nga ma yàq. Non, déet, déet. Ak koor gi jub si.
Dëgg la.
Ak koor gi nii, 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 nii.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Bu fekkoon boo ma joxee lii, samay baaraam këmm. Kon lii sax bu ma koy jël, maam da ngay mën a toog jël sama temps.
Dëgg la.
Mën a xam ndax yow teraanga. Ay waay, xoolal lii. Cey.
Yaa ko moom.
Ay, Matar Njaay, Njaay Jaata Njaay, doom yi ma xurja gay Njaay, Matar Njaay, Kebe Njaay, Matar, xool. Yow ni nga mën a mel, barki Seex Ibra. Ni nga mën a mel. Lii ay junni la, ay junni nga may teral nii. Yow lii da koy am. Ndeysaan. Ah, bu fekkoon fa ma joxe xaalis sama baay bi yëpp dem, kon bu may ñëw nii laay def, nii, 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 nii. Waaw, te ngaa bàyyam si lii.
Déggal, déggal, noonu yaa moom am.
Ay waay, ay waay, sama koor ren gi, sama koor gi. Ay, waa man lii moom, waa lii lu koy fay? Ah, man de sama gér moom, sama gér moom, sama gér moom, bu gér yëpp mënoon ni yow. Kon géwél yi, kon géwél yi, ah, Matar Njaay, Matar Njaay, Matar Njaay, teraanga yaa ko yelloo, ah.
Yaa ko moom. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ku la ko ji dem ko koy fay, ah. Ay, Matar.
Waaw, mais gëj nga fi de, gëj nga fi de.
Non, xam nga rek.
Ah?
Yow xam nga heure bu ñëwee rek may teral, xam nga ni lii.
Mais lii du dara, yaa ko moom.
Ah, non, lii dara la.
De faral di jaar kër yi sa kër.
Non, dinaa jaar, dinaa jaar. Yow da ngaa baax. Yow yàgg ngaa mel nii.
Démb rek maa la doon laaj sa soxna si.
Waaw, soxna si.
Maa ko sëñ Mbaye moom fan yii dama ko gëj a gis quoi, rek maa bàyyi, mais day faral di ñëw kër.
Booba maa ngi def, booba maa ngi amoon jëriñ ma demul, xam nga jëriñ léegi nga dem si jëriñ ñoo xamante ni.
Dëgg la.
Xam nga rek, mais damaa gëj, xam nga rek.
Da ngay waar.
Xel mooy fatu.
Ma nga dëgg.
Mais li ma womet ba fii ak fan yii li ma banque ak ni ma mel. Yàlla womet ba fii. Di nga jox ma lii.
Dëgg la, yaa ko moom, yaa ko moom.
Tar waay.
Yaa ko moom, yaa ko moom.
Ta jàmm rek ngay am.
Incha Allah.
Léegi nag wuy ma. Xam nga yow baax nga, mais xam naa damay daal di. Damay daal di.
Sëñ Ba yow.
De bëgg de, da nga am gan, da nga am gan te man bëgguma daal.
Ah, foo jëm?
Te yow da ngay nekk à l'aise su xam nga.
Ah, mënoon ngaa toog ba si kanam de. Mënoon ngaa toog ba si kanam de.
Dinaa ñëwaat.
Xam nga nu may
yow fii du ma fi gëj, fii xam nga ni lii ko am di fi gëj.
Waaw.
Ay junni laa fi am.
Yaa ko moom, yaa ko moom, yaa ko moom.
500 000 ma baatare ma ko fii.
Yaa ko moom, waajal koor gi rek, mais xam nga lu ma bëggoon.
Waaw.
Bi dugg mbay jënd bële, dama bëggoon nga jaar fa.
Déet, déet, déet.
Yaa xam moom, jël fa loo sox loo bëgg rek nga jël.
Ay waay.
Après dinaa fay lépp.
Ay Matar, ay waay, ay man kii ni ma koy fayee.
Yaa xam moom, yaa xam moom.
Waaw, man sama ko ren ji tey.
Yaa xam moom, yaa xam moom.
Ay Matar, Matar. Matar, man nu may def?
Yaa xam moom.
Dinaa si jàppale jox sama si ñoom kii, ñoom sama géwél yi, sama mbokk géwél yi ne si kii bi. Dinaa leen jàppale benn saako.
Daa xew quoi.
Ñaata ceeb laa fay jël?
Jëlal lu la neex, après naa
Ay waay, camion laay gaare. Jël quatre baana.
Jëlal lu la neex, jëlal lu la neex, waaw.
Baal ma ñëw dem.
Nuyul ma xale yi.
Na ko dégg.
Nuyul ma xale yi.
Ok.
Comédien la quoi, mais bon, yaa ngi toog ba léegi.
Ah, maa ngi toog, waaw.
Maa ngi jëlal de.
Ah Amada. Bëggoon naa nga yeewee ma, ma dem na parce que yàgg naa fi trop te ñee man la ñuy xaar.
Ah bon, yow dafa mel nar a am sens quoi, parce que yaa ngi gis ki fi jógee léegi, sama xaalis ma yoroon yëpp jox naa ko. Xam naa ni da ngay bàyyi rek, après bu mu amee temps guddi daa am lu ñu ma war a tuddee quoi. Bu mu amee temps ba ma pare, incha Allah daa jaar kër ga am lu ma fa def.
Maxtaar. Maxtaar, li ngay def fan yi ñaaw na. Maxtaar, bul fàttali.
Booy, ay jooy moom taluma ko quoi instant bi te dafa am booy.
Matar.
Booy, jugal nga dem parce que dafa am ay gan yu fi war a ñëw léegi te bëgguma ngeen fekkante fi quoi.
Matar, bul fàtte ni ñoo bokk ndey ak baay. Matar, li nga def ñaaw na. Man nag maa ngi jóg àgg kër ga, ma àggee sa jëf yu ñaaw yépp naa ko wax sama papa, waaye baax na.
Yi la ñuy def quoi, ñuy ñëw di perturber nit ñi te xamuñu fii dara nekku fi. Te duñu ay kii yooyu, dafa am leneen lu ñu war. Ñëpp si ñun lañ ci yaakaar, làmb yeeg yëpp, ñëpp xam ñu. Ah, sax xaw ma dama war a kii, xanaa ma ji ma dem, heure bi sax mu ngi passé quoi.
Me strength